Nii xool sama ngalax. Oh, dafa glacé. Am sara sama xol. Xol sedd na, macha Allah. Ma daagu naan def lu ma saf, def lu ma neex. Ah, xale ne noonu ci biir këram man la nopp. Waa lii neex na de. Yow jël ma yow tubéy daal day am boroom. Li la Yàlla def waaye ne noonu am na ñoo xam ne seen xol ngi métti. Loolu moom leer na ma. Ma xaaral ma sax sama doomu ndey sax ma vocal ko. Oui, Zeyna, ça va? Ci loo ne namu naa la Ela mi fa yii Zeyna, kër gaa ngi wàcc, suñ kër mi ngi wàcc. Am na ñoo xam ne nii seen xol yaa ngi bon. Am na ñoo xam ne tey moom buñ tëddee du nelaw. Barki yonent bi yii mënul maa supporter ci lenn, dinañ dee rek yi xol yu bon.
Adja, Adja.
Adja laa dégg.
Kaay ma wax Adja. Man dama laa war a waxal di la waxal. Man ku la njëkk ci kër moo lay waxal. Yaa ngi ci kër gi, boo wóoru donte que ne sax jigéen day am ngànt, nga rafetal ko. Sa néeg a ngi fi, yëpp a ngi fi. Soo demee lekk ba suur génn, kenn du la xamal dara. Mais tey ko fa fekkoon lan lay wax? Bon exemple da nga ko war a mën a joxe ci kër gi. Man nag am na loo xamante ni dama la koy wax. Boo wóorul, nekkal sa néeg nga lekk ba suur, boo génnee nag. Mais nekk fii di dem ak a ñëw di va-et-vient di wax ni jaru ko, waaw.
Eh yow, dama laa may lu bari sax. Man mi nga woo may ñëw ma lay déglu ngay wax ba pare. Gis nga boo amee leçon de vie koy yar ak kon conseil nga conseiller sa bopp. Gis nga boo meloon na nga war a mel wala leçon de vie yooyu nga koy wax sa bopp, papa même pas 2 ans du la takkal xale bu ndaw muy dagg sa xol di ñoon ñoon te mënoo ci dara. Gis nga weeru koor wii maanu lañ ci wax te yow maanu woo. Ma am ngànt, ma def sama tubéy, je m'en tape ça, sa yoon nekku ci. Na njëkk tey na mujj tey nga naan danga may conseil. Dégg nga li ma la wax? Séquma ko ak yow, ok? Séquma ko ak yow. Kër gii fi laa koy defee. Baat dama fee am baat di fi def lu ma neex ak lu ma saf. Gis nga boo amee koy conseil nga conseiller sa bopp. Que ça soit la dernière fois na ngay dugg sama 18. Dégg nga, su ma amee sama ngànt ak su ma ko amul sa yoon nekku si, je m'en tape de tout ça. Nga régler sa problème ta nga maanu. Dégg nga li ma la wax? Sa toogaay ñàkk fayda bay bëgg a dee.
Man de damaa woo, kaay ma wax la, damaa woo gis loo xamante ni du yoon si kër gi, ma war la kaa wax.
Li dul yoon yaa ngi koy gis.
Man nag du ma fi nekk.
Eh may ma.
Déglu ma, du ma fi nekk di wax ak yow. Damaa woo, taruma ay defante. Baax na, man maa ngi si biir.
Waaye.
Mais boy fils.
Waaye kii du Faasa.
Ci loo ne?
Yow fan nga réeroon depuis weeru koor gi ba mu commencé ba léegi?
Mais xam nga rek maa ngi ci business yi rek, di dugg ak génn, di yéeg di wàcc rek. Bàyyi mooy loolu.
Yow chaque jour business. Xanaa yow booy business ba weeru koor gi ñëw sax nga mën a wàcc tempo bi tuuti.
Xoolal fii amul koor, amul dara, dañuy tracé chaque jour. Amul guddi, amul bëccëg.
Mais weeru koor sax au moins nga selal ko wala sax au moins guddi bi sax.
Moo xalal amul yaa xalaate, da ngay ñëw rek jox la ñuy tracé mission yi, munoo ko ku ne gaw.
Mais booy def mission ba weeru koor gi nga mën ko wàññi yow tamit nag.
Mais booy looy déggee mission yi bëccëg wala guddi amu ci lenn, nañ ko tracé mu mat. Mais booy yow sax dama la soxla woon.
Mbaa jàmm la?
Xoolal, soo ko bëggee xam, fekk ma fi nga ma daan fekk.
Fa laa lay fekk.
Booy fekk ma fi nga ma daan fekk te du ma ci delluwaat waaye.
Chut, problème yaa ngay démarrer nag, mais cool dinaa ko gérer.
Song.
Waaw.
Ah, bëggoon naa ñu waxtaan de tey. Ba nga jógee ci dëkk ba léegi. Yaa ngi dégg. Xam nga sa yaay moo la fi indi.
Dëgg la.
Pour nga liggéey si fii. Mais xool naa ni léegi yow affaire yi ni nga koy gérer léegi daal dafa des quoi, ndax gis naa garab yi na nga daan roose roose too ko, jardin baa ngi nii fi ñu ni boo xoolee mi ngi commencé gooy. Te loolu dama bëggoon ngay ñëw fii di toppatoo affaire yi. Mais waxuma ngay ñëw fii di seetaan di def ay naka sudul noonu. Dégg nga li ma la wax? Nag li ma gis léegi doytuma de.
C'est que xam nga njaatige, xam naa ne koor gee la jàpp, ndax boo gisee garab yi su ma leen wëggee koor gee tax dañuy sieste. Fleur yi moom dañoo saytaane soo ba léegi ñu ngi naat, sama xol bi sedd, ñu sell nga ñëw ñu ñëpp banku xar yet Neexutu ñoo yor parce que mel xar mi day wéqe. Barki démb bi ma wéqe hi laa def hi sama noy gi ma ko dëba wutaan damay dee. Loolu la te sax yow pour njaatige war na ñoo waxtaan parce que man danga maa jëlee dëkk ba def ma woon dara su ma bàyyee pare damay taxani mboob rooji dem tëdd di fa bale ko saamuree indi nga ma fii may liggéey mais li nga may fay baaxul.
Waaw yow xamal ma njëkk a jaaxal sax bala ngaa waxi fay. Lépp ci kër gi la. Ay wéqi, ay garab yu jël sieste, ay garab yu naatut, fleur yu war a. Kon yow loolu lépp yaa ngi koy dund fii yow. Yow maanaam ci gàttal da ngaa bëgg wax ni yow fan la garab di sieste, ay garab fan lay nekkee naan day kii ba nga naan ma ay xawma lan.
Non, weeru koor bi malaaka am na malaaka yoo xam ne ni ñu yor lekk gi xam naa Yàlla da leen def puus. Léegi nag garab yi bu lekkee pare temps bi nga xam ne nii amuñu ko dañuy pause di sees mooy waral nga yaakaar nañoo dee deewul demal coqutaan nga xool.
Kon maanaam ci gàttal da nga bëgg garab dañu war daal.
Sieste ma demal coqutaan booy coqutaan ñu yeewu dañoo sieste. Xarit waxal ci wéq mi man xar yi sama faar yeeg yëpp ma tëddee damay bind rek day wéq tuy tuy tuy.
Yow xar yi xam nga tax ñuy wéqi? Dañoo lekk tut xont too leen.
Maa ngi jéggalu.
Tey waxuma sax loolu. Yow 3000 yi ma lay fay yow 3000 yi loo ciy xeeb? Yow dëkk ba est-ce que da nga faa mas a am yow?
Aw ma fa mais xam nga daara ak foofu bokkul.
Leen wutale?
Fii damay commencé am ay bëgg-bëgg.
Ah.
Mais 3000 yi tamit. Barki démb ay caleçon moo ma romb fii ma jënd ci caleçon bu bees. Moom laa sol.
Allahu akbar.
Xam nga dama laa rus waaye kon ma wala sama caleçon. 2000 laa ko jëndee mu des 1000.
2000 caleçon.
Waaw.
Ñaata caleçon nga ci am?
Benn.
Benn caleçon 2000.
Original yi la.
Maa xalaat li may wax sa kaw kaw gaa ngi nii. Xam nga yow nando.
Xamuñu woon caleçon yi.
Nando de.
Tëmbal rek. Bàyyi mu wàcc.
Waaw léegi nga ñëw fii di jënd caleçon 2000. Yow caleçon xam nga lu muy jar 350.
Ah neex na de jar na ko de neex.
Yow ñi ñëw di la nax di la jaay ay caleçon 2000.
Dafa neex day taaw sama affaire bi nii. Taman dama naa bàyyi rek mu def nii.
Allahu Li may wax sa kaw sa ñàkk xam gaa ngi nii. Bàyyi li ngay def. Baas caaxaan yi te bu dul loolu sax wax ji sax dadul loolu ndax yow seetlu naa sax affaire bi kër ga. Yow problème yi temps yi problème yi mbaa ak si fii amoo fi ay problème rek gars yi di fi ñëw fii di fi indi ay problème ci xar yi ay affaire yooyu noonu.
C'est que problème sax amu fi mais ñaareel bi.
Ah.
Ku bëgg alal ji la. Ñaareel damay gis mu ñëw day wëgg di sang xar yi gazon bi di roose.
Aaw bi nag.
Aaw bi sax moom xanaa moom waxu amul dara ci xar yi moom añaar bi am xar.
Fii kenn amu fi dara yëpp maa ko moom. Fii kenn amu fi tus muy yow ak keneen ak keneen.
Mais moom dafa bañ xar yi moom day ñëw ci xar yi di ceebatu ñëw ci garab yi di wax di sànni barki démb fii la xar mi doon jur muy sees fekk muy sees dafa jël loxo bi delloo doom ji.
Allahu akbar.
Xar mi instant yi dafa delluwaat en état.
Waaye yow kon lii lépp am na fii nga ne.
Non kooku dafa soot.
Ñaareel bi moom moo xar mi doon jur moom mu delloo ko ak loxoom.
Maa la ko wax.
Waaw léegi may ma woo ko téléphone dox ak moom. Ndax kii il faut urgence lay doon.
Mën naa muy defandoog bu ko woo.
Lu tax?
Jëru ko quoi ma seega jëru ko xar mi dana juraat balaa yàgg te day commencé waat ambaat bi 3 mois rek mu jur mu bëri.
Ci Yàlla lii de maa ngi koy soog gis yow moom yow nag maa ngi doog a gis ku mel ni yow man musuma gis ku mel ni yow. Guléet ma gis ku mel nii.
Jàmbaar laa nag de.
Jàmbaar nga. Waaw boo delloo dëkk ba da nga xam ndax jàmbaar nga wala doo jàmbaar.
Dimbale ma rek jëm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk ba càkkar ba ma fa xaddoon gën naa koo xaddaat ruus na ba jeex ay mbuusi kese des ci kaw.
Da nga fa dëkki de.
Baax na maa ngi dem Yàlla baax na boo ma delloo ci càkkaar ba la du la jig.
Baax na.